Ngi nii, ban heure la ñu war a xëdd? Ban heure la ñu war a xëdd? Benn essayé ko nga xool soo paree.
Naam. Baabu waqti suxuuri. Xaddatanaa Musaddadun xaddatanaa Xammaadu bnu Zaydin an Abdillahi ibni Sawaadata alxushayriy an abiihi qaala samictu Samurata bna Jundubin yaxtabu wa huwa yaquulu qaal qaala rasuulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa yamna'anna min suxuurikum adaanu Bilaalin wala bayaadu al-ufuqi alladi haakada xatta yastatiira.
Xatta ah, naam.
Naam, loolu la.
Abu Daawud daa jële ab chaîne ba ci Hamad Ibnu Zayd, Hamad ab chaîne ba ci, afwan, ba ci Sabrata Ibnu Jundub, benn saxaaba la. Mu ne salaa sallam da doon xutba, mu ne: laa yamna'annakum suxuur, laa yamna'anna min saxuurikum adaanu Bilaal, noddu Bilaal bu leen tere continuer seen lekk, continuer seenu xëdd, wala bayaadul ufuq, ak weexub ufuq bi, allazi hakada xatta yastatir. Lu mu bëgg a wax fii mooy Yonent bi salaa sallam mooy première noddu, mooy Bilaal moo doon noddu. Deuxième noddu mooy noddu Abdullah Ibnu Ummi Maktum. Mu ne loolu bu mu leen xañ continuer seen lekk. Maanaam lu mu bëgg a wax mooy xëdd mu ngi jeexee ci deuxième nodd bii nga xam ne mooy assalaatu xayru min an-nawmi. Nit ki mën na lekk naan ba keroog noddukat bi war a noddu asalaatu xayru min an-nawm. Foo déggee noddukat bi asalaatu xayru min an-nawm, noddukat boobu bu jeexalee, bu noddee, waxtu xëdd foofu la yem. Mu ne noddu Bilaal, noddu yu njëkk yi bu Bilaal, bu leen tere ngeen continuer seen lekk, mën ngeen continuer seen lekk ba keroog Ibnu Maktum di nodd. Loolu dina ko indi ci xadis bi. Naam, xadis Abu Musaddad.
Maa ngi jégalu, daal ma sexoon quoi. Naam. Xaddatanaa Musaddadun xaddatanaa Yaxya an Taymiyi wa xaddatanaa Ahmadu bnu Yunusa xaddatanaa Zuhayrun xaddatanaa Suleymaanu Taymiyu an Abi Uthmaana an Abdillahi ibni Mas'uudin qaal qaala rasuulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa yamna'anna ahadukum adaanu Bilaalin min suxuurihi fa innahu yu'adhdhinu aw qaala yunaadi layarji'a qaa'imukum wa yantabiha naa'imukum wa laysa alfajru an yaquula haakadha. Ma eggale wala ma yem foofu?
Naam. Mu ne xadda Abu daa tudd ab chaîne ba ci saxaaba bii di Abdullah ibn Mas'ud. Boo leen déggee xaddasana xaddasana, dafa bëgg a diw moo ma nettali, diw diw nettali ko, diw diw nettali ko ba ci saxaaba bi, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na. Moo tax muy tudd xaddasana yi. Min suxuurihi, maanaam noddu Bilaal mooy noddu bu njëkk bi, bu mu leen teree ngeen continuer seenu xëdd. Mu ne fa innahu yunaadi, Bilaal day noddu, li yarji a qaimukum, ngir ki nga xamante ni moom nelawul sax mu bàyyi xel ni ah, na commencé kat lekk gaaw. Mu ne wa yantabiha naimukum, ki nelaw ci yéen mën a yeewu xëdd. Wa laysa al fajru an yaqula hakada. Bu dee nag julli fajr du wax loolu, maanaam ci lay wax asalaatu xayru mina nawm, mais su ko waxul rek mooy wane ni comme boobu ba léegi mën ngeen lekk ba keroog ñuy wax asalaatu xayrun mina nawm. Naam. Xaddasana Muhammad.
Naam. Xaddatanaa Muhammad bnu Isa xaddatanaa Mulaazim bnu Amrin an Abdillahi ibnu Nu'maani xaddatanaa Qays bnu Talqin an abiihi qaal qaala rasuulullahi sallallahu alayhi wa sallam kuluu washrabuu walaa yahiidannakum.
ولا يهيدنكم الساطع المصعد، فكلوا واشربوا حتى يعترب لكم الأحمر. قال أبو داود: هذا مما تفرد به أهل اليمات. نعم.
Ahlul
أهل اليمات.
Yamaat.
Yamaan, yamaan, xam naa la bëggoon wax, mais yamaati la moo fi am de.
Non, man yamaama, yamaama la am. Ok, xam naa tabaa yi la.
Naam.
Ahlul yamaama.
Ahlul yamaama.
Ahlul yamaama, naam.
Ahlul yamaamati, naam.
Xadis bi, Abu Daawuda tudd ab chaîne ba ci saxaaba bi di Talq ci baayam, ab saxaaba la. Mu ne Yonent bi salaa sallam nee na: lekk leen ngeen naan ba keroog ngeen di gis xonk xonk yi ci asamaan si. Mooy ba keroog ñoo asalaatu xayru mina nawmi. Heure boobu mooy heure xonk-xonk yi ci ngeen koy commencé gis ci asamaan si. Maanaam alxaasil mooy am na benn riwaay bu ñëw di wax ni: iza sami'tum bilaala yu'adhdhin fa kulu washrabu xatta yu'adhdhina Ummi Maktum. Su Bilaal noddee, na ngeen lekk naan ba keroog Abdullah ibn Ummi Maktum di nodd. Abdullah ibn Ummi Maktum nag moom mooy nodd asalaatu xayrun mina nawm. Maanaam xadis yëpp maanaa bi loolu la, mooy lekk leen ngeen naan ba keroog ñuy noddu asalaatu xayrun mina nawmi. Xëdd ci lay waxtu xëdd di doog a jeex. Comme yeneen yu njëkk yi du leen tere lekk, du leen tere naan. Naam, ndax leer na xadis yi? Daf leen ma signal bu fekkee leer na. Signal leen bu fekkee leer na xadis yi. Laa tamuutunna, naam. Mariama Diawara, M yes, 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 ok. Naam, Yunus, ñu dem ci baabu fi rajul yasma'u nidaa wal inaa ala yadihi. Léegi nag problème bi mooy ku doon lekk rek ba dégg nodd bu mujj, fekk moom mu ngi lekk pareegul, lu mu war a def? Kooku la la war a def? Tàmbale na lekk rek rek, paa ba war a noddu salaatu commencé, allahu akbar, allahu akbar. Waaw, lan la war a def? Bu dee daa sant Jàllo wala Ka, ñu dem xool.
Naam. Haddathana Abdul A'la bnu
Léegi gis ngeen dama door gis ngeen mbaam bii nii, mbaam bii dugg léegi, Ousmane Fall la tudd. Ab mbaam la de, ab mbaam la. Xoolal ba mu duggee, xam nga la la tudd? Cëru jigéen de la tudd. Te mu ngi ci weeru koor de, mu ngi ci weeru koor, mu dugg commenté cëru jigéen, maanaam awra jigéen la commenté fii quoi, mu saaga. Ci weeru koor la nekk nii de waa ji. Ah, te ma xool, débloqué ko, waaye bu ko bloqué da ko doon bàyyi ba.
Dama ko muté, bloqué wuñu ko de, muté laa ko def. Wala dañ koo bloqué waat, keneen a ko bloqué waat.
Daa mel ni bloqué nañ ko, débloqué ko, débloqué
Xaaral ma
Mais yow cheikh bi, li nga wax
Te li ma ci jaaxal de, nee na enseignant la, xaw ma enseignant, xaw ma professeur.
Benn nee na enseignant
Professeur élèves yi laa yërëm.
Benn nee na débloqué ko, débloqué ko, faa mu dégg lii.
Élèves yi moom, élèves yi inculqué wu leen valeur yu baax de.
Voilà, benn nee na enseignant la de, ñaar nee na moom mooy enseignant bi. Ah, ñaar nee na taalibe la moom.
Est-ce que nekkul lii nii waaye Tidiane?
Waaw.
Murit la nga naan Tijaan.
Wala murid la.
Taalibe Serigne Touba la.
Ok, taalibe Sëñ Tuubaa la. Gis ngeen de, taalibe Sëñ Tuubaa mooy saaga ci guddi weeru koor, guddi yi gën a barkeel ci guddi yi, mu fekk ñu naan yonente bi nee na, taalibe Sëñ Tuubaa bi ñëw di saaga.
Muy saaga yaayam ngay wax, muy saaga yaayam.
Waaw, muy saaga yaayam.
Parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la ñuy jàngal.
Gis ngeen de.
Yow si guddi gu weeru koor.
Ñoom lii la leen seen sëriñ jàngal. Ñoom seen sëriñ lu leen jàngal mooy guddi weeru koor, fu ñu naan yonente bi nee na, ñoo leen ngeen saaga ndey.
Nga ñëw saaga, ngay saaga sa yaay publiquement.
Publiquement, kaay saaga sa yaay guddi bu weeru koor. Saaga sa yaay doo saaga sa yaay, xoolal bu garaawee, mais nga saaga sa yaay guddi bu weeru koor, guddi bu weeru koor nga daggal sa yaay. Allahu akbar, allahu akbar. Guddi bu weeru koor, guddi bu weeru koor, yow nga waroon ñaanal sa yaay, mais guddi bu weeru koor nu mu tudd Ousmane Ndiaye nga ñëw, Ousmane Fall nga ñëw di saaga sa yaay.
Kii Cheikh Amara Tidiane sax ko tane.
Cheikh bi, ma ne kii Cheikh Ahmad Tidiane sax ko tane guddi gu weeru koor moom da doon tawaajud.
Waaw, moom moo doon saaw rek, mais daawul saaga yaayam. Mais guddi weeru koor, non seulement guddi weeru koor nga saaga yaayam, mais nga saaga ko si jotaay yu gën a baax, jotaay yu tuddee yonente bi, nga ñëw saaga sa yaay. Yow ngay jàngale, nee nga yow kii nga, nee na moom lan la kii enseignant cim.
Sa élèves yi de boo moytuwul moom bagu saaga la ñuy am.
Sa xalif général lii la la jàngal, lii rek nga mën a tari parce que jàngalu la xadis.
Man que sa élèves yi boo moytuwul bagu saaga la ñuy am, bagu saaga.
Élèves yi moom beneen affaire.
Da nga mën a tari.
Élèves yi beneen affaire la. Ba pare nii day bëgg a nekk ndeysaan taalibe oustaz, taalibe kii docteur ndeysaan. Te docteur nag du ku nekk, du ku jóg rek bokk ci kii yi de, ci si naka ñiy jàng daara nu ñu leen di woowee, oustaz.
Mais naka ban docteur?
Docteur Lo moom rek lay topp.
Naka, ah bon? Non, foofu la ñuy jàngee ñoom seen sëriñ yi mu ñu mënuñu leen jàngal, lu leen jàngal moom bu dee murid la, sëñ Mountakha lan la ko mën a jàngal, lan la may jàngal? Moo tax gisoo day ñëw fu ñuy ne yonente bi nee na Musaa parce que xamul loolu.
Waaw, ñu dem ñu dagg.
Balaa Yunus, balaa ngay dem, jàppa jàppa jàpp tuuti rek, tuuti tuuti rek, tuuti.
Ñëwal, ñëwal.
Dina leen xam naa sûrement dina leen xaw a metti tuuti. Man sax metti na ma, gisoon naa ko saaga bi, mais Ousmane Fall mën naa ko comprendre d'une part. Il faut ngeen comprendre fi muy tànqee moo melee noonu. Su fekkoon ki mu àndal ku baax la, jukki bi nekk ci moom day jeex, maanaam day set wecc, dootu ko yore. Maanaam ñi muy roy ñoo baaxut. Yoon bu mu nekk la islam gërëmul, ndax ku ne xam na ni islam yar, teggin, maandu, respecté borom bi, respecté d'abord sa moroomu mbokku jullit, nga xool ko rek respecté ko. Muy ñaar. Ñetteel bi mooy guddi ku weeru koor, ku ne xam na ni lépp loo def benn ci lu baax Yàlla ful ko, waaye kazalik boo defee lu mel noonu ci mbonte. Xoolal Ousmane Fall tey fii, ay mbokkum jullitam ñoo xam ne tey ñu ngi nekk jullit comme moom, plus de 200 ou bien waaw 265 personnes. Ousmane Fall seul moo dugg saaga ndey, Ousmane Fall seul moo dugg saaga saaga bon. Il faut ñu comprendre ko xam ne maanaam yoon bi mu nekk moo baaxut. Su doon yoon bu baax, wallaay jukko ju rafet ak kàddu ju rafet. La preuve mooy xoolal ñii, xoolal cheikh bi lan lay génne boobu léegi xadis.
Dëgg la de.
Xoolal Yunus.
Dëgg la de.
Ñi fi toog di bind lu ñuy génne. Yoon baa ngi noonu. Ku am sa doom nag nga bëgg mu baax, demal yóbbu ko si yoon bi Ousmane Fall nekk. Toute façon daal murid la, Cheikh Ahmadou Bamba lay topp, moom lay wëri si TikTok bi, moom lay défendre. Mais daal mi ngi noonu, saaga ndey daal la fi indi. Léegi ku am sa doom bu góor bu am 18 ans wala 16 ans wala 12 ans, yóbbu ko mu dem nekk taalibe Cheikh Ahmadou Bamba. Fii rek lay mujjee. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Dëgg wóor, dëgg wóor de. Yàlla ko Yàlla jubal ndeysaan. Waaw, comme enseignant la, yow ay élève.
Waaye daa laxal viwam ba mu lax instant yi bi ci boppam a lappax.
Daa baabu fi rajuli yasmau nida wal ina ala yadihi. Abu daa indi na buntu wala xadis yi nga xamante ni ki nga xam ne moom daa commencé lekk for noddu bu mujj bi, asaadu xeyru mina nawmi nag ñu noddu ko, fekk moom pareegul lu muy lekk, lan la war a def? Naam, xaddasana Abdul Ala Muhammad.
Naam. Baabun fi rajuli yasmacu nnidaa wal inaau ala yadihi. Xaddathana Abdul A'la ibnu Xammaadin xaddathana Xammaadun an Muhammad ibni Amrin an Abi Salamata an Abi Hurayrata qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida samica ahadukum nnidaa wal inaau ala yadihi fala yadachu xatta yaqdiya xaajatahu minhu.
Naam, Abu Daawud tudd ab chaîne ba ci Abi Hurayra. Abi Hurayra mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na. Mbokk yi, tabata leen, xam naa moom la ak groupe am bi ñooy signalé live bi. Tabata leen ko ngeen republier, xaw ma ngeen envoyé 99. Qaala, yéen a may dégg de? Ah, yéen a may, ok. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: iza sami ahadukum nida, kenn ci yéen bu déggee noddu, wal inaawu ala yadihi, fekk ndab li wala kaas bi wala lu mu doon naan, lu mu doon lekk mu ngi ci loxoom, pareegul. Yonente bi nee na: fala yadaahu, bu mu bàyyi, Xataa yaqdiya xaajatahu minhu, lu dul da cee pare. Comme lii leer na, danga doon lekk for ñu noddu. Yonent bi salaa sallam nee na continuer sa lekk, continuer sa lekk ba noddukat bi daaneel. Nekkul daa war a noddu rek allahu akbar rek nga teg, déedéet. Bu la fekkee ngay lekk, mun nga continuer lekk ba mu daaneel. Même bu daanelee ba ay une minute, loolu yàqul dara. En tout cas bu ci xaabaabal, waaw, bu mu ëpp ay 5 minutes dem ba 10 minutes, déedéet, bu ci xaabaabal. Waaw, nga gis yërmande bu islaam am ci jaam yi ak oyofal bu islaam am ci jaam yi. Waaw, Sénégal nag ñoom koor dañ koo taral a taral. Sénégal koor dañ la naan non, tant que nodduñu waroo dog, tant que bu noddee rek da ngaa war a teg. Loolu ñàkk xam la, ñu si bëri ñàkk xam la ak ñàkk jàng. Waaye waxuñu loolu. Bu fekkee noddu nañ ngay lekk, mun nga continuer sab lekk ba keroog noddukat bi daaneel, wala bu daanelee moom ay une minute yooyu, loolu amul problème, ndax yenn ci saxaaba yi daan nañ ko def, daan nañ xëdd ba noddukat bi daaneel ba pare, fekk ñoom ñu ngi sàkk bi. Waaye nag bu mu ëpp lool te bu mu jéggi dayoo lool. Comme loolu moom mooy àtte bi foofu. Yette jàllo bi wala yette kaa bi, bu fekkee day lekk, kii bi ñëw, islam may na ko oyofal, nee na ko mun na continuer lekk quoi, mun na continuer naan ba noddukat bi di daaneel noddam, wala noddukat bi bu daanelee ba mu am as tuut, waaw, ay une minute de loolu yàqu ko naan.
Oustaz, amul benn farlu bu nekk ci wet gi. Xam nga ak léegi ni téléphone jógee boromam ci préparer yenn heures yi pour xëdd, est-ce que ab jullit warul waajal boppam ci am heure boo xam ne ci weer bi yëpp ci lay jóg pour xëdd? Parce que boo ko waxee bàyyi noonu rek, am na benn waaye boo xam ne Waaw, voilà.
Waaw, si. Kii ñu ngi wax am na solo, barakallah. Fii ñu ngi wax ci koo xam ni, par exemple, koo xam ni maanaam gàllankoor jàpp na ko ba mu yéex a jug, ba mu yéex a jug wala ba mu tardé, ci kooku la ñu wax. Mais ki nga xam ne nag jóg na avant kooku, loolu waru ko dal, daa war a xëdd balaa ñuy ñëw. Mais oyofal bi ñu ngi ko may, ñu ngi ko defal ki nga xam ni dafa yéex a jóg, wala mu nelaw ba biddanti, wala daal mu yéex a jóg, wala mu yéex a àgg këram exemple, wala mu yéex a wàcc, nga xam ni fu mu war a lekkee muy dox ak fu muy lekkee day jël temps. Kooku la ñuy wax ni même bu fekkee dañuy nodd, mun na continuer lekkam. Waaye su mu nee xëdd balaa boobu moom moo gën tamit. Waaye nag lu gën a wër mooy moo xam nga teel a jóg wala yéex a jóg, bu ñuy nodd fekk yaa ngi lekk, mun nga continuer, ndax xadis bi loolu la wax. Nee na fala yadaa, bu mu ko teg lu dul dafa àggali lu mu doon lekk. Waaye nag lu gën mooy bu noddkat bi daanalee te arrêté, wala bu daanalee ba ay une minute yooyu garaawul. Loolu mooy fatwa Cheikh Al Albani, mooy fatwa Cheikh Ibnu Usaymin, yenn ci fatwa am naam. Abu Daawud mu ne ab buntu ngi nii, baabu waqti fitr saim. Buntu bi xadis ma ci indi mooy ban heure lañu war a dog ak kañ lañu war a dog. Xaddasana Ahmad Ibnu Hanbal, naam.
نعم. باب وقت فطر الصائم. حدثنا أحمد بن حنبل حدثنا واكع حدثنا هشيم وحدثنا مسدد حدثنا عبد الله بن داود عن هاشم المعنى.
An Hashim nga wala Hisham?
No, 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 هشام. نعم، عفوا. نعم. حدثنا عبد الله بن داود عن هشام المعنى قال هشام ابن عروة عن أبيه عن عاصم ابن عمر عن أبيه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا جاء الليل من ها هنا وذهب النهار من ها هنا، زاد مسدد، وغابت الشمس، فقد أفطر الصائم. نعم.
Abu Daawuda tudd ab chaîne ci buntu bi ba ci saxaabi bi di Asim Ibnu Omar, mu jëlee ko ci papaam mooy Abdullah Ibnu Omar. Papaam mooy Abdullah Ibnu Omar. Abdullah Ibnu Omar mu ne Yonent bi salaa sallam nee na: iza jaa al-laylu min haahuna, bu guddi gi di ñëw, wa dhahaba nahaar min haahuna, bëtsëg bi di dem, wa gaabati shams, jant bi dugg, Faqad aftara saaimu, ku woor mën na dog, ku woor mën na dog. Comme heure dog mooy bu jant bi di dugg. Foo xoolee jant bi mu dugg, fekkee amul ay nuage, fekkee amul ay nuage, jant baa ngi fi nga koy xool muy dugg, yow mën nga dog. Du charte dangaa war a xaar ba dégg noddu, du charte dangaa war a xaar ba dégg noddu. Ndax leer na? Naam. Comme fu jant bi duggee, soo taxawee ca kaw sa kaw terrasse wala seen néeg, nga jàkkaarloog jant bi, jant bi dugg, yow dog nga, yow mun nga dog. Naam. Léegi nag, ndax masala bi mooy ndax jant bi yëpp moo war a dugg wala lenn lenn ci jant bi bu duggee mun nga dog, wala nga xaar ba jant bi yëpp dugg ba dem? Loo leen xalaat? Bind leen. Non, non, waa tribune, waa tribune découverte, waa tribune couverte, waa tribune découverte. Ndax faaw jant bi yëpp dugg nga doo ko dog, wala lenn si jant bu tàmbalee dugg rek mun nga dog? Bu lépp duggee, ndumbe ndumbe kase. Aliou nee na lépp dugg, Pape lépp dugg, taalibe lépp dugg, sopp na bi bu lépp duggee. Spectateur bu tàmbalee dugg. Aha, Buraake lépp dugg, Abu Fatima lépp dugg, Mariama lépp, aha, Umu Salama, Fat Bintu lépp, Miyu Miya lépp, Jaari lépp, lépp, ah, mburaake lépp, borom mburaake bi day jaay mburaake yu neex, Binta lépp. Waaw, léegi ñu xool benn xadis, ñu xool ba xam. Siré Touré lépp, Beeco lépp, Ibrahim Fall lépp, Ramadan Mubarak lépp, wala tamuutunna lépp, Mariam lépp. Waa lépp, waa lépp ñoo ëpp de. Mama bu tàmbalee. Pasti pasti la lépp, Masuud lépp, Muha lépp. Ñu jàngale benn xadis, ñu xool ba xam lan la wax. Dafa xadisu Anas, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo nekkoon ak moom benn bis, mu ne ñu jékki-jékki rek mu ne aca préparé leen ñu ndogu. Ah, ñu commencé préparé, ñu lekk tàndarma. Mu ne jamono jooju kenn si ñun bu yéegoon ci gileemam dina fekk ni jant bi yëpp duggul, dina fekk ni jant bi yëpp duggul. Ah, luy firi boobu leer comme lenn ci jant bi lu gën a wër mooy bu duggee rek mën nga dog. Lenn ci jant bi bu duggee rek mën nga dog, aajowul nga xaar ba lépp dugg. Lenn ci jant bu duggee rek mën nga dog, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolee la jëfe, loolee la jëfe. Naam. Xaddasanaa Musaddad.
نعم. حدثنا مسدد حدثنا عبد الواحد. حدثنا مسدد حدثنا عبد الواحد. حدثنا سليمان الشيباني قال سمعت عبد الله ابن أبي أوفى يقول: سرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو صائم، فلما غربت الشمس قال: يا بلال، انزل فاجدح لنا. قال: يا رسول الله، لو أمسيت. قال: انزل فاجدح لنا. نعم. قال: يا رسول الله، إن عليك نهارا. قال: انزل فاجدح لنا. فنزل فجدح فشرب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم قال: إذا رأيتم الليل قد أقبل من ها هنا فقد أفطر الصائم، وأشار بعصبه قبل المشرق.
Wa loo yor wa?
وأشار.
Waaw, wa ashaara.
وأشار بعصبه قبل المشرق.
Qibala al mashriq.
Waaw.
Xadis bi luy wane ni tamit heure dog kañ la, dafa indi beneen xadis bu wuteeg bu njëkk bi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom raayu bi anamu sax man fan laa nekk. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam Abu Daawud daa tudd ab chaîne ba ci Abdullah ibn Abi Awfa, mu ne dañoo nekkoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xëy na ci tukki, dañoo nekkoon ak moom ci tukki wala nekkoon ak moom ci benn bërëb. Ñu toog benn waxtu rek, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam woo saa'im, falammaa garabati shams, ba jant bi duggee, mu ne: yaa Bilal, inzil fajdax lana. Bilal, wàccal. Ijdax lana mooy dugub bi ngay booleeg lem la, benn genre dugub bu ñuy booleeg lem, ñoom bu ñu daan ndogoo. Qaala: yaa rasulallah, am sayt waa ndax guddi dafa jot? Mu ne ko: wàccal Bilal nga def li ma la wax. Mu ne ko: wàccal nga def li ma la ba muy ñetti yoon. Bilal def loolu, moom yonent sallallahu alayhi wasallam mu daal di naan, mu ne: iza ra'aytum al-layla min haahuna wa aqbala an-nahaar min haahuna faqad aftara as-saa'im. Bu guddi gi di ñëw, bët set bi di dem, jant bi dugg rek, ku wooroon mën na dog, ku wooroon mën na dog. Naam, ñu yem fii wala ñu àggali ci fitri ba mu jeex? Am na baabu maa yustahabu min ta'jili fitr, am na baab maa yuftar alayhi, baabul qawl inda al iftar. Doo bëggoon ñu jeexal ci wàllu fitri, mais damay ragal, non, dañ yem fii parce que koor gi bëri na, am nañ temps quoi.
Waaw, mais fitur yi des na de, des na ñaata xadis?
Baab maa yustahabu min taajili fitr, baab maa yuftar alayhi, baabul qawl inda al iftar. Yaakaar naa ñaar yi la.
Set set la des yaakaar naa de, wala yi nga xam day jàngale fitr yëpp de, yuftaru alayhi.
Ñu àggali ko ah.
Baabul qawli inda al iftar.
Ñu àggali wala ñu dugg si question yi, loolu gis.
Baabul fitri qabla ghurubi shams, al fitri qabla ghurubi shams, naam.
Foofu la jeexee yaakaar.
Foofu la jeexee, waaw. Après baabul fil wisaali moo stop.